Ak tolluwaay réew mi. Njëkk ci waxtaan wi, xew démb Touba ak délégation Yewwi Askan Wi de demoon seeti Sëñ Mountakha, xalif général des mourides. Doon ko yeggee seen i tawat, mbiru Sonko mi ne ci kaso beeg xiifal gam nekk ak yooya. Am nga ciy xibaar ndax ñoom waa Yewwi nee ñu sëñ bi yónnee leen ci Sonko ngir mu dakkal grève de la faim bi.
Jërëjëf Babacar, maa ngi lay nuyu, di nuyu Georges, di nuyu mboolem auditeur ak auditrices yi nga xam ne ñu ngi teewlu waxtu wi, di nuyu baax sunu xalifa généraux yi, di jiital Cheikh Mouhamadou Mountakha, di jiital di ci teg sëñ Babacar Sy Mansour, ñi nga xam ne ñoom la ñuy AIS liggéey seen keppaar. Di wax ne li nga wax dëgg la, démb ñun ñëpp gis nañ une forte délégation boo xam ne ci Yewwi Askan Wi la ñu dem Touba. Loolu am na solo, am na solo, ndax it bu fekkee ne da nga am kilifa cim réew, te kilifa gi heure boo demee ba sa bët xonq da nga ne xaaral ma dem seeti ko, loolu lu am solo la. Waaye damay faral di wax ne fii politique bi toll, Yewwi Askan li mu def lu baax la, waaye lu ñu waroon a njëkk a jiite la ci bu yàgg, ndax ñun dañuy sàmm ndonoy mag ñi, di sàmm seen der, di leen sàmmal seen lépp. Te des fois dañuy dégg ñu bari di wax ne kilifa diine dañuy fatu, dañuy tëju ñenn ci politiciens yi. Loolu damay jàpp ne démb délégation bi dem démb weddi na loolu, ndax Cheikh Ahmadou Mountakha wala sunu xalifa généraux yi tëjuluñ kenn seen porte ak ko mën a doon. Koo xam ne des fois nga recevoir nit sax ca wàccuwaay bi mu am ci askan wi, am na ñoo xam ne duñ ko rafetlu ngir bu fekkee daf féete ci mpo wala mu féete ci leneen, waaye ñoom xamuñu loolu. Ñoom ni Yonent sallallahu alayhi wasallam daan doxale, ñoom noonu la ñuy doxal, ndax mission Yonent sallallahu alayhi wasallam lañu yor. Ñoom koo mën a doon kañ jàpp ne moo gën a yées ci askan wi.
Ci loolu da ngay fàttali ay kaddu yi nga xamante ne ay kilifa politique ci kujje gi yëkki woon na ko, naan bëgg naa dajeek sëñ bi, waaye dañ ubbi luñ ko bunt yi.
Waaw, damay wax d'une manière générale rek, ndax it dafa am loo xam ne lii xew moo koy weddi. Wax ju mënti doon, fee yi am moo koy weddi, ndax ni ma ko waxee ne ñoom mission Yonent sallallahu alayhi wasallam la yor. Yonent sallallahu daawut tëju kenn ak koo mën a doon. Nekkal gën a yées ci askan wi, boo ñëwee mu déglu, ndax seen mission mooy defaraate, seen mission mooy déglu. Te ki ñu jàpp ne daa yées ci askan wi, bañ jàpp ne warut a toog moom, ah kay, kooku sax moo war a toog moom, ki baax baax na pare. Rawat nag ñoo xam ne dañoo wax ne dañoo bëgg a jël am réew. Kon Cheikh Ahmadou Mountakha musul tëjal kenn portam ak kii ku mënti doon. Ku bëgg a dem Touba, da nga ñëw Touba mu recevoir la. Rawat nag koo xam ne da ngaa jàpp ne da ngaa war a jiite am réew, moo xam président de la République, moo xam opposition la. Kon lii ñu def démb tey, man rafetlu naa ko. Loolu tamit dana tëj lenn ci ay kàddu yoo xam ne yaa ngi ko doon dégg fan yi, ñu wax ne sëñ bi, ñoom ñenn ñi nga xam ne dañuy politique te nga xam ne xëy na xamuñu dëgg-dëgg sëriñ bi wala jegewuñ dëgg-dëgg xalifa généraux yi, ñu yóbbante ay kàddu. Am na yoo xam kàddu yoo xam ne day ñàkk teggin sax, ñàkk teggin, di ko wax waxin woo xam ne doy na waar. Des fois damay wax ne bu doon réseaux sociaux sax baax na, waaye bu dee demee ba ci benn chaîne télévision wala nga wala rajo boo xam ne ñëpp koy déglu, ñu teg leen fa ñuy wax kàddu yu ñagas yooyu, loolu day déranger te baaxul. Ndax ñooñu doon wax ak fu ñu ko mën a waxee ak parti bu ñu mën a bokk, démb li nga xam ne seen kilifa ca parti yooyu dajee nañ muy Yewwi Askan Wi, dem gisal Sëñ Mountakha bi Habib Sy génne, dégg nga li mu wax. Moom bi muy wax sax da ngay yëg ne kii ak ñëwam sax da ngay gis ne yeex na ni mu waxee ci kàddum, ndax accueillir bi na Sëñ Mountakha accueillir, ak nee na li mu gis ak li ni mu dalee xelam ak yërmaane, ne bëti yërmaane yi nga xam Sëñ Mountakha xool na leen ko. Loolu kon day weddi kàddu yi nga xam ne ñu bari ñu ngi ko wax. Moo tax may wax ne xalif généraux yi, bu kenn toog naan dañoo yëgul léew la ñuy def nangam, ni nit amee fulla ak faydaam, moo xam pouvoir la, di fekki xalif général murid di wax ak moom, wala di fekk benn xalif di wax ak moom, yow it noonu nga war a am fulla ak fayda dem, donte sax ba donte da ngay dem ba ci buntu ba ñu ne doo fi duggee, nga filmer ne ah, damaa ñëw ba ci buntu ko diw sàngam moomu tey, ndax yaa ngi koy def ci leneen loo xam ne boo demee bu ñu la téyee da ngay taxaw jàkkaar public ne lii dañ ma ko def. Kon moo gën ku mënti doon ci parti ak fu mënti doon nga taxaw di wax ne loo xam ne xëy na bi nga koy wax ak li am tey loolu weddi na ko. Doomu aadama nag moo mel noonu, ndax des fois day toll jamono yoo xam ne xëy na lii nga xam ne moom bu bëtam xonqee fa la war a dem pour mu jàppale ko, des fois da koy sàggane. Des fois doomu aadama faw mu nekk ci ay jafe-jafe rek doo ko mën a xool ne fii kat fa laa war mën a jaar. Donc waaye nag li ci am solo rek mooy di delluwaat ci li ñu doon wax ne suñu kilifa diine ñooy dernier rampant ci Sénégal. Loolu ko nag ëkku nangul koo mën a doon, bu la neexee waxal, xasal, ŋàññi, loolu amul benn, amul benn. Ndax damay wax ne ñi gën ci xeet mooy yonente yi. Yonente alayhi salaam, ku jàng seen siira, jàng seen histoire, jàng seen taarix, liñ yekk yonente bi salaam ci Makka, Ci aw xeetam, ci aw askanam, yàq ko ko kenn duñ ko mas a yàq kenn ci kaw suuf.
Ñoo gisee seen
Liñ ko duma, duñ ko liñ ko astafurlah, liñ ko sotti ci ay sobe, dem ba dam bëñam ngir lan? Bañ mission jàll. Kooku damaa jàpp ne kon ku ko wuutu ku ne loo ca laal ay wax yu ñaaw, da nga war a sant Yàlla subhaanahu wa taala. Moo tax
Ñi politique nag, ñoom ñu ngi damantey bëñ seen xëccoo bi. Boo jëlee mbiru Ousmane Sonko, ñoom waa Sonko ak opposition bi, ñenn ñi dañu jàpp ni dañ ko jaay doole, état bi itam jàpp ni Sonko moo def na ko sudul noonu. Yéen nu ngeen ko gisee?
Waaw, man dama doon wax ne mbirum politique xëccu àdduna la, ndax ñun bu doon ci diine danañ am fu ñuy mën a delluwaat, ndax diine bu doon dañoo jàppante comme ni suñu borom na wa in taifatan minal mu'minina iqtatalu fa aslihu baynahuma. Bu doon ci wàllu diine, nga xam wàllu diine la, dana neex rek la lool, ndax ay texte la ñuy teg. Texte yooyu Yàlla dana nii la, yonent sallallahu alayhi wasallam ne nii la, kii daa tooñ, bu tooñee na def nii, kii da def kii nañ ko wax lii, kii nañ ko def nangam. Te ñooñu tamit bu ñu ci delluwaatee, bu ñu leen waxee texte yooyu, danañ ko mën a dégg, ndax seen bànneex bakkan jiitul leen, seeni xel jiitul leen, mais ay texte moo leen téye bu ñu ci wàllu diine. Waaye wàllu politique nag, xëccoo àdduna loo xam dañu ko teg ci wàllu laïcité, constitution boo xam moom lañ teg ñoom, wax ne norme démocratie nii lay demee, kenn ku ne sañ am parti, kenn ku ne wax sañ ngaa wax lii, seen ko sañ nga wax loolu. Loolu mbir la boo xam seen biir ñoom ñoo koy mën a régler ci seen biir, ñoo koy mën a régler seen biir. La ca topp nag mooy daa war rafet nag, dafa war rafet, dafa war rafet. Rafetaay gi mooy tax réew mi ñi nga xam ne Sénégal liñ ko xamoon ci mbaaxam, xamoon ko ci jikko yu rafet, xamoon ko ba naan Sénégal pays teranga, réew la moo xam ne teranga lañ leen xamee, sous région bi ñëpp ñeeñu ba ci wax, damay wax tubaab bi sax ak naar yi ñëpp ñeew Sénégal. Toll nañ ay moment yoo xam ne dem nañ ba boo tuddee turu Sénégal sax, étranger yi war a ñëw yooyu dañuy tiit, ndax jàpp nañ ne jàmm amut te jàmm du fa am. Loolu nag parti politique yi, muy parti pouvoir, muy opposition, ñoom ñëpp dañ ci am part de responsabilité. Xam ne réew mi kum ci mën a doon da ngay dem bàyyi fi réew mi, réew mi Sénégal dafay continuer di fi nekk. Opposition bu mën a ñëw tamit, boo fi ñëwee tamit mënoo fee toog lu yàgg, da ngay demaat. Kon rek ngir Yàlla nañ fexe ba ñoom politiciens yi, ñoom la ñuy waxal, ñu fexe ba tinu réew mi, réew mi di Sénégal. Bëgg jiite, waaw, bëgg jiite ak bëgg des ci réew mi waru laa mën a jar. Man yàgg naa ko sama parole, bëgg ne kaay leen faw ma jiite leen ndax man rek maa mën a defar réew mi, wala boog bàyyi maa fiy toog man rek, bu dul man dara du baax ci réew mi. Damay wax ne loolu erreur la. Ku ko jàpp ci opposition wala politicien rek wala parti pouvoir, xamal ne yaa ngi def erreur, ndax Sénégal boo koy jiit da nga koy jiite jàmm ak salaam, boo koy bàyyi da nga koy bàyyi ci jàmm ak salaam. Waaye bu fekkee ne nag ni ñu gisee politique bi léegi, nga xam ne mooy waxante lu ñaaw, dem nañ ba dugal ci sëriñ daara yi, sëriñ daara yi dugg nañ ci léegi. Moom laa doon wax ne ñun ay kaw kaw politique lañ, nañ ko nangu, ndax ñoom Babacar Etienne Georges li ngeen xam ci wàllu politique ak politiciens yi nekk Dakar li nga xam ñun xamuñu ko.
Loolu boo koy wax xanaa Pastef ga woon ngay wax, ndax dañoo am mbootaay gu ëmb, foog naa ay sëriñu daara, xaw ma ndongoy daara.
Doomu daara.
Doomu daara.
Mais parti pouvoir tamit am nañ ko.
Waaw.
Arabisant yaa ngi ci dugg, ñi am ay fu nekk.
Waaw, am ñoom APR, am nañ arabisant APR.
Ah, am nañ ko, ñoom ñëpp am nañ ko. Te damay wax ne loo dugg di ca gan, xam nga sëriñ daara yi dañoo baax, ndax ñun boo jàngee alxuraan di jàng diine, ñu lay teg ci naan waroo fen, waroo wax lu dëgg, waroo jël alali jàmm, waroo def nangam. Yow loolu boo nekk ci daara ji moom ngay gëm, moom ngay jàpp. Boo ñëwee ci langue politique gi nag, da nga fekk ñoo xam ne gëmuñu loolu, ñoom gëmuñu loolu. Yow da nga ci dugg ak maanaam ngëm-ngëm, dugg ceeg maanaam sellal, fekk ni politique dafa salte, wala yaasu billahi taala. Ndax li tax ma ne dafa salte mooy dafa teguut ci texte diine da ci teguut. Ndax yow mi ñëw dugg ci wàllu politique, lañ lay delluwaat mooy ci ay loi yoo xam ne ay doomu aadama ñoo ko teg, loo xam ne mën nañ koo layal. Lu waaye mën a def ci wàllu politique ak tuxi dunu ko mën a def, boo sàccoon mën nañu fexe ba layal ko, ay avocat mën nañoo jël layal ko. Te bu doon wàllu diine amul lu mel noonu. Diine premièrement yow yaay njëkk a reconnaître ne yow mi sàcc yaa war a ragal sa diggante ak sa borom subhanahu wa taala ba doo sàcc, wala boo sàccee nga nangu damaa sàcc. Bu fekkee ne da ngaa def na ko su noonu, yow sa diggante ak sa taraay bàmmeel nga nangu balaa doomu aadama yi ñëw di la setal wala di def nangam nangam. Léegi nag loolu amul ci langue politique bi mu ci amul nag. Ñun bi ñu ci duggee nag, ñun waa daara ak imam yeeg, gis nga léegi daanaka da nga gis imam boo xam day xutba nekk ci biir minbaram di tudd turu nangam, di wax nangam nangam, te loolu lislaam da ko dàq, lislaam da ko dàq, ndax jàkka du fu ñuy politique.
Ah, ma foog ni Ma foog ni imam mën naa wax ci diine ak jamono booy xutba.
fu ñu defaree la, fu ñu defaree la. Waaw, non, mën naa nekk, moom laa la bëgg wax.
Politique nag Politique nag jamono.
général. Waaye nag politique yaa ko wax, ndax politique bi nga gis nii, waaw sëñ Babacar, benn faaw nga far fenn, te dafa jaarut yoon. Politique bi dafa salte, loolu laa bëgg wax, ndax dafa teguut ci texte yu leer nañ yoo xam ne texte diine la. Moo tax imam bu ci dugg wala sëriñ daara bu ci dugg, mën ngaa dëgg ci ndëgg sërëx boo xam ne da ngay dem ba yow li ngay layal ak li ngay wax tey jii bu ñu jëloon baas ba teg ko, ndax loo xam ne ci laïcité lañu attewuñ ci l'islam, ah ya ñuy def yëpp Ci laïcité lay doon, dëkkut ci alxuraan. Yow yaay jël sa aaya rek taf tafal daal ne aaya nuroo naag ni xaaral ma dëppale ko fii, waaye boo delloo ci texte doo fekk dara. Loolu laa lay wax ne ku ci dugg da nga ci dugg am xel, waaye bañ ci dugg xol ak xëtër ak foi. Loolu boo ko defee da ngay juum, ndax ñoom dañuy dem bi jàgg ñu mbas la bàyyi la fa, yow nga des ak say aaya, des ak say hadis, te doo xam noo ko ëllëg noo ko firee.
Ñoom ñi xëccoo, wax nga ko sànq, nee nga seen bët bu xonqee rek ñu jubal ci kilifa diine yi, te yooyu kilifa diine yi laataa loolu sax ñoom dañuy yàgg di yëkki ay kaddu, di woote jàmm, di woote ngir nit ñi waxtaan, waaye ñoom duñ leen déglu. Est-ce que jotut ñu jox cër yooyu kilifa diine?
Waaw, loolu naka jekk AIS yàgg naa wax lu mel noonu, ndax daanoon wax ca gannaaw, ndax ñun ñëpp dañ ko gisoon. Gis nga lii am ci langue politique gi lépp gisoon nañ ko, ndax ñun bañ taxawee 2014 gis ay défis yu tàmbali raam dugg Sénégal, ñoo xam dañoo jugoon uniquement ne mag ñi tasawuf dafay war a jóge, l'islam suufi dafay war a jóge. Yaa ngi dégg, loolu ñu doon alerté, waaye ba ñu alerté booba dégguñu woon état sax, dégguñu. Yuuxu nañ ba tey, yow nañ ci plateau yi fu ne def nañ fa, wax ne état na fexe lii nga xam ne ñu ngi koy ŋàññi kilifa diine ci biir réew mi. C'est la première fois ñu di gis doomu aadama taxaw, ñimee taxaw filmer boppam di wax lu ñaaw ci kilifa diine te nëbbu ci. Am na ñoo xam des fois ñu ngi Sénégal, am ñoo xam des fois ñu ngi nekk bitim réew. Loolu ñu daan alerté.
Sénégal kay sañuñ fee ne kay ñu ci ñoom ñëpp daanaka ñu ngi biti réew.
Waaw, am na ñu nekk bitim réew, waaye am na ñoo xam ne ñu ngi fii des fois di làqute, police moon na ci def li ko war. Des fois dañuy làqut rek, ñu dem ba coow lu jeex, ñu daal koy bàyyi noonu. Loolu ñun dañu ko doon alerté, doon ko wax. Daana dem ba naan leen yéen état bi wala yéen nitu nguur yi.
Am na imam bu sant Sall moom léeg-léeg lu ci ëpp sax moom leen di sànni doj yéen sëriñ si. Moom noo ko gisee? Da nga foog ni li muy def am na ci droit wala des cee war a sàkk pexe?
Déedéet, amu ci droit, amu ci droit. Diine, yonent sallallahu alayhi wasallam da daan wax ne maanaam même ki gëmul dara, ki nga xam ne gëmul dara, nga xam aw nag lay jaam, yonent sallallahu daan wax ne bu ko booy wax ak moom, bu ko ŋaññ, bu ko xas, bu ko def baat yoo xam ne dana ko maanaam dana ko gaañ.
Ku ne ñu bàyyi la ak la nga gëm.
Kenn ku ne, comme xam nga état laïque bi nekk sax, kenn ku ne dañ laa bàyyi, dañ laa war a bàyyi li nga gëm, ndax liberté culte la ñu wax, comprendre nga? Rawat na diine. Kooku ngay wax, maanaam bu fekkoon ne Arabie Saoudite la wala bu fekkoon ne Qatar la, ñi mu wut a taxaw di acharné ci kaw am mbooloo, nga xam ne heure buy wax yow da ngay xam ne daa tudd tur waaye diw lay waxal. Fañ wax ne fa la salafisme jóge, wahhabisme jóge fa, ñoo réew yooyu dañoo fexe ba wàllu diine ak sànnente xeer loo xam mën naa andi fitna, mën naa andi ay, dañoo fexe ba dakkal ko fa. Li may wax ne fa nekk ñoo xam ne kenn ñi mu wut a taxaw ci télévision wala nangam.
Moo ne fii constitution bi bu bees bi ñu defoon 2016 wax na ca loola.
Waaw, effectivement, dañ ko respecté. Loolu laal bëgg wax, ndax ñun AIS naka jëkk dañoo mas a taxaw ne kenn ku ne na nga la nga nekk na nga ko gëm, comme sax ñi gëmul yàlla gëm leneen, gëm leneen, ñi ngi fi, ñu bàyyi leen ci liñ nekk. Rawat nag ñoo xam ne dañuy li islam suufi, muy Touba, Tivaouane, Kaolack, Medina Baye, fépp di ko dund, te ñu majorité ci réew mi. Mais damay wax ne islam suufi dañoo nekk ñu baax rek, dañoo nekk ñoo xam ne xamuñu violence, non violence lañuy dund. Waaye am na réew yoo xam bu ñu fekkoon amoon nañ fa majorité, keneen ñëw fa di wax lu mel nii, duñ la bàyyi nga àggale. Waaye nag comme réew mi ñun mag ñi jàmm lañ xam, jàmm lañ woote, mosuñoo woote fitna, mosuñoo woote ay.
Tooñ baaxul.
Baale, pardonné.
Tooñ baaxul.
Tooñ baaxul, tooñ baaxul. Loolu moom état moo ci war a taxaw, ndax du loo xam ne ñun yàgg nañ ko wax AIS ne leen ñiy dal ci kaw mag ñi, taxaw ci seen xutba di leen wax ak ñoom ba nga xam ne daanaka maanaam tudd tur rek moo ci des, waaye li ñuy wax lépp, ndax damay wax ñun ñëpp ay olof lañ, ay olof ku walis ñu xam loo walis. Waaye taxaw am nañ koo xam kay wax barki dem dafa taxaw naan waxoon naa leen ko kilifa diine yi, waxoon naan dañ leen di nax, dañ leen def nangam. Loolu wala yeesu billahi taala, yàlla na ci yàlla musal. Dañuy dem ba dañuy làmboo wax. Moo tax ma ne politique bi nag daf feeñal lu bare bare bare, ndax démb ñi daan xas ak ŋàññi mag ñi, tey dañoo daw dugg ci wàllu politique, tey dañoo daw dugg ci wàllu politique, langue politique. Tey politique ci turu politique may na leen ñu jàmmaarloog Cheikh Ahmadou Mountakha, jàmmaarloog Sëriñ Babacar Sy Mansour, jàmmaarloog ku ne wax la, ndax mbalaanu politique. Ndax bërki démb ñun AIS bi ñu fi nekkee jàmmaarloog ñoom, ñoom bu ñu daan wax ñëpp dañuy xam ne ñii la côté bii ñoo daan wax. Waaye nag léegi langue gi dafa jaxasoo, ndax dañoo daw laxasu ci wàllu politique. Bi ñu laxasoo nag, man damay man kenn jiitu ma ci réseaux sociaux yi, AIS kenn jiitu ma ci plateforme bi yëpp, maa nga ci. Am naa compte TikTok, am naa WhatsApp yi diñ ci seere ci ay groupe kenn xamul toll, am nañ Facebook, am nañ lépp, ña nga ci. Parce que bu ñu ko bàyyee ndaw ñi, am na ñoo xam ne fa la ñuy dugg pour détourner leen, lavage de cerveau. Moo tax naka jekk na ci nekk, moo tax ku walis xam nañ la. Am na ñoo xam ne démb nag ñi doon xas mag ak ŋàññi, tey des fois damay toog sax gars yi ne ma waa ana ñi nga daan wax, ana ñi nga daan wax. Ma ne ah, raaxaloo nañ ci politique bi, kenn mënu ci dara. Comme politique bi ñëw na, may na liberté, ñi bokk Touba dugg nañ ci biir politique, ñi bokk Tivaouane dugg nañ ci politique, dem nañu dem dem ba yow bu ñu laalee sa kilifa amatoo ci benn loo yëg, benn sentiment, ndax da ngay jàpp ne lu normal la. Moo tax may wax foofu, may profité ne ku war a gën a xam boppam mooy ki gëm yàlla. Waaye ki gëm yàlla boo xamee boppam te war naa xam lim am mooy lan, ndax nit daa war a xam kilifaam. Boo nekkee murit réere Cheikh Mamadou Mountakha sa xalifa, dema dem ba ay nit ñoo lay wax ci moom nga di ko gëm. Nga nekk tijaan réere Sëriñ Babacar Sy Mansour, dama dem ba ay nit ñoo lay wax ci moom nga gëm, mooy ñoo lay wax ne la sëriñ bi kat diw la fi nekkal, sëriñ bi kat complice la, sëriñ bi kat nangam la.
Yow nga nekk un murid te xam Cheikh Mouhamadou Mountakha, nga xam ne lim yilif, nga xam ne tey jii bu ko neexoon la ngay tuddee maanaam alal di wax ne dañ leen a log-logal wala dañoo jaar ak ñëw fi dañu leen jox nangam. Yow nga di murid xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha tey jii bu bëggoon loolu ngay tudd muy alal, tey yow xanaa yow bu la woon rek ne la jox ma sa kër, man de Cheikh Mouhamadou Mountakha bu ma woon ne ma jox ma sama bien ak li ma am lépp ma miraas ko jox ko, te wallahi bari naa ci junni junni ay millions ngi murid yoo xam ne bu leen woon jox ko. Loolu mu ëpp doole état, mu ëpp doole lépp lu mën doon. Waaye yàq sam xel.
Loolu Am nga ci droit.
fooy sam xel. Ah.
Ma ne am nga ci droit.
Waaw.
Ku ne am nga ci droit.
Effectivement, waaye fooy sam xel dama dem ba sa kilifa dañ la koy ñaawloo njort, di la wax ne moom nangam a ànd, di la wax ne xaalis lañ leen jox, di la wax ne nangam nangam lañ leen jox, nga dema dem bay gëm lu mel ba mu nar a yàq sa passeport, wala yaasu billahi taala. Xamoo kon xalifa généraux li ñanu. Man de Touba xoolal Cheikh Mamadou Mountakha, ña fa nekk Touba ñëpp kenn kuy fay ndox Touba. Sëñ Babacar, dëgg la état dana bënn forage, waaye xalifa généraux bi ña fa nekk ci million doomu aadama di fa dund ñëpp amul kenn ku fay ndox. Cheikh Mamadou Mountakha mooy fay lépp, moo koy gàddu. Bu dee courant bi, jumaa ji ak li ko wër ak fépp lu mënta moo koy gàddu. Bu dee social yi moo koy gàddu, bu dee ndimbal lépp moo koy gàddu, néew ji doole ji lépp moo leen gàddu. Kooku boo doon xool budget ni muy génn par weer kenn xamu nu mu toll. Nga bëgg a taxaw naan dañ ko jox milliard, dañ ko jox nangam nangam, loolu wala yaas la fawee sa xel la. Te
Léegi lu jëm ci mbirum Ousmane Sonko ba taxoon na waa Yewwi Askan Wi bokk na, du ma ne leen loolu kese la, ndax faral nañ di dem Touba saa su magal jube, moom mu nekk ci grève de la faim. Ay woote yu bëri am na pour nekk mu bàyyi boobee grève de la faim. Ñu ne sëñ bi yónnee na ko ab message ak itam ay tàndarma. Ñu bëri tiit ci wàllu wër-gu-yaramu Ousmane Sonko. Yéen waa AIS, lan mooy seen gis-gis?
Non, am na solo, ndax Cheikh Amadou Mountakha moom démb li ñu gis ci image yi muy tàndarma ji mu yëkkati jox ko ko. Loolu message Message la, te yaakaar naa bu ñu ko yóbbulee dana nangu kilifa gi li mu ko wax, ndax tamit kilifa muy neex muy naqari, bu situation amee, bu ay nit ñëwee wax la nangam ak nangam, la lislaam wax, la diine digle, loolu ngay def, ndax kenn warut a bàyyi kenn muy lor boppam, ndax lislaam daa aaye lor sa bopp.
message la.
Waaw, laa dara wala diraar, lislaam loolu jàngale, wala lor sa bopp waaye wala lor kenn. Sa bopp jëkkam ngay njëkk sàmm. Moo tax ñuy aaye li ñu mën a tuddee xaru, faat bakkan. Na gis nit ba maanaam bàkkaar yi bi gën a garaaw mooy xaru, wala yaasu billahi taala. Nit sax mën naa faat nit ñu baal ko wala yàlla suma sama baal ko, waaye faat sa bopp moom, wala yaasu billahi, yàlla na ci yàlla musal. Kon lépp luy war aw yoon woo xam boo ci jaaree da nga lor, lislaam da ko teg, ndax ak darureet xam sa yi nga xam ne yonent sa waxoon na yàlla man damaa yónni pour ma ñoŋal ko, bokk na ci nafsu.
Waaw, moom Ñoom nag nee nañ amuñ beneen pexe ngir xeex bañ la nga xamante moom lañ leen teg.
mooy bakkan. Déedéet, waaye loolu jëm boobu xëy na bu dee ci wàllu politique mën nañu ko def, waaye bu dee ci wàllu diine, te ñun ñëpp ñuy wax nag diine la ñuy delloo wax, muy leader politique yeeg ñuy wax ñëpp ko ci gis ay alxuraan la lay wax, boo lay dellu moom lay dellu. Donc nag kon ñu bu ñëwee ci xalifa bi nag, xalifa bi li mu leen war a jox mooy loolu, mooy message boobu mu leen jox, mooy mu dakkal la nga xam ne moom lay def. Loolu mu xale. Waaye la ci des nag nga xam ne gaa yi ngi koy waxaat naan daa wax nang daa wax, loolu lépp xibaar la yoo xam ne ñun wóoruñu te gisaguñ ne lu wér la. La ca am solo daal mooy li ñu gis ci image yi mooy xalifa général mu di yëkkati na tàndarma jox ko Habib Sy. Habib Sy bu génnee xëy na tudd tàndarma ji sax, waaye image yi wane na lépp wax dëgg yàlla ak la fa jot xew. Donc nag kon loolu la muy firnde rek mooy sëñ bi daa bëggut kenn lor boppam, bëggut kenn def loo xam ne lislaam dala ci àtte ëllëg. Donc xëy na peut-être loolu moo tax mu def lu mel. Jàpp nañ ne xëy na bu àggee ci moom yàlla mën naa def incha allah rabbi la nga xam mooy grève de la faim mu dakkal ko. Julli tamit li mu am rek mooy muñ, ndax ñun it bu ñuy wax ci cadre diine la ñuy wax. Comme neex nag déggal fa la neex, waaye ñun li ñuy wax ci cadre diine la ñuy wax. Ab jullit daa war a nangu dogal suñu borom subhanahu wa taala. Boo jógee ba ne jullit na te boo waxee di indi ay alxuraan karim, ah ñun it sañ nañoo boo julli bu nekk ci jafe-jafe ñu digal ko mu dëgg gën a dëgër ngëm yàllam, ndax ad diinu an nasiha, diine labirinte la.
Maanaam na ko sëñ bu mag bi defee woon rek.
Na ko Sëñ Tuubaa defoon. Sëñ Tuubaa gis nga la mu doon wax: yaa rabbi in atani fa la fa shukru wa in manatani fa ridan wa sabr. Loolu la Sëñ Tuubaa daan wax: yàlla boo ma joxee sant naa la, waaye boo ma xañee gërëmloo naa la ak loo mën a wàcc sama kaw. Waaw, Sëñ Tuubaa daan wax ne bépp dogal boo xam ne yàlla wàcc na ko ci kaw doomu aadama, xamal ne loolu rafet du lu ñaaw mukk. Kon ab julli tamit daa war a muñ dogal su borom, ndax yàlla ay bis yi ñëw xamoo lu mu la ci dencal.
Léegi màggal gi moom ñëw na 18 safar incha allah, yàggatul. Noo gisee yéen waa AIS, nu ngeen gisee liggéey nguur gi te yu ci bëri du saafara ndox mi moom? Wax dëgg yàlla demati nañ fa defi ay réunion di fuural di sóob, waaye ñëpp xam nañ ni gouvernement bii du matal ndox ma ca Touba renati ren renati.
Waaw, dëgg la, dëgg la. Ndox mi moom ren ñun ñëpp la ëlëm, ndax nawet dafa tombé ci waxtu woo xam ne waxtu wax set la, waxtu wi ñu toll wax set la, ndax nawet daa xaw a di yeex a door tuuti, mu tombé nag ci waxtu woo xam ne daanaka wax set moom guddeeg bëccëg day taw, te buy taw du tàggoo.
Donc am na travaux yu ñu commencé woon def Touba, ndax boo demee Touba, xàllu mag woo jógee jannatu, yéen xam ngeen ko, nga booy dugg si autoroute ila péage, boo ko wàccee jëm jumaa ja, jaar jàkke ba war a dem jumaay Jàkkee sëñ Cheikh, waaw, mooy jumaay becc ji Cheikh Béthio Thioune, mooy jumaa ju bees jooju mu tax ba foofu dañ ko depuis weer a ngi ni ñu baare ko.
jàkkee sëñ Cheikh.
Li dañ ko doon liggéey nag. Léegi nag loolu damaa jàpp ne war nañoo gaaw ubbi ko. Dama xamul ndax wax nañ àgg na, waaye ubbeeguñ ko ba léegi. Loolu war nañ ko ubbi. Waaye boo demee ba ca kanam tamit, jàkk dépasse jàpp jàkk sëñ Cheikh jëm jumaa ja, foofu tamit dañ koo baare woon. Wax nañ ne pare na, dañ ko war a ubbi kon ndax
Yoonu Daaru Xuddoos la, te Daaru Xuddoos a gën a yaa ci dëkk
ba. Moo gën a yaatu ndax benn yoon la. Donc yooyu kon ñu ngi woo, bu fekkee ne liggéey pare na, nañ ko gaaw ubbi, ñu ubbil ko doomu aadama yi ndox mi, ndax fi ñuy teggee tegg yi daf fees dell ak ndox wala yeesu bi lay
Yàqkat yi itam bàyyi li ñuy yàq, ndax mbirum ONAS bi nga xamante ne nee nañ saboté nañ ko.
Loolu tamit ñu ngi koy ñaawlu bu wér, ñu ngi koy ñaawlu bu baax, ndax gis nañ ko ci image démb, ay tewa yu mag yoo xam ne dañ ko branché ngir manque ay ndox, ay doomu aadama ñëw dagg coupé ko. Loolu lépp damay wax politique bu salte wala yees bi, Yàlla na ci Yàlla musal. Moo tax politique baaxul, ndax xëccante àdduna la, te booy dem ci àdduna di xëccante sa doo xalaat sa xel.
Yéeme na.
Loolu ay sabotage, Yàlla na ci Yàlla musal. Loolu daal ñu ngi woo ñëpp.
Jërëjëf.
Di wax tamit, di jeexal, ndox, fàtte ngeen ndox mi ñu naan tamit, ndox mi ñu naan tamit, wax dëgg Yàlla, loolu tamit war nañu wax, ndax OFOR tamit ñoom tamit ak ndoxum Touba ñi ngi ci ànd, suñ Mountakha jox ko Touba ci kanam, ñu ànd ci liggéey. Loolu tamit ñu ngi leen ci gën a soñ ñoom ñëpp, xam nañ ne ñi def ay effort, waaye ñu gën cee góorgóorlu ba ndox mi incha Allah mi ngi naan Yàlla suñu mën cee def taw.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Sëriñ Mame Cheikh Mbacké Khadim Awa Ba, président association islamique pour servir le soufisme. Jërëjëf Georges, jërëjëf Soxna Naata.
Assane Gueye.
RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.